Li ñu war a jàpp d'abord mooy pont bi ñuy liggéey nii, pont bu màggat moo fi nekkoon, boo xam ne 1865 lañ ko liggéey woon. Mu nekkoon pont bant bu nga xamante ni pour nit ñi la woon ak ay saret yi ak voiture yi. Bi gouvernement sénégalais jël initiative, gouvernement Sénégal jëlee initiative defaraat pont bi, ci la ñu liggéey pont bi ak benn entreprise bu tudd Wagner Bureau boo xam ne Autriche la denk. Ñoom ñoo defar superstructure métallique bi ak li ci des nag entreprise bi nga xam ne Iran Chine mooy liggéey liggéey bi moo ko defar. Lu teg moo nekk béton bi ak assemblage matériel boobu ñu indi. Mais pont bi, comme ni ko ingénieur chef de mission bi waxee, bokkul ak pont bi fi nekkoon. Donc taxawaay yi mënut a bokk parce que pont bi fi nekkoon comme bii ñu defaraat fondation profonde la. Donc il fallait que ñu décaler légèrement fondation yu bees yi ñu def pour bañ a dal ci fondation yu njëkk yi fi nekkoon, parce que fondation yu njëkk yi fi nekkoon, bu ñu dindi woon ko, alal bu bëree bëree bëri la doon jar. Kooku pont bi financement mën ko supporter, te du loolu sax mooy solution. Yaakaar nañ ci suñu xam-xam ak suñu expérience ak li ñu xam ak suñu conseil yëpp, lu ñu jàpp mooy li ñu def mooy li gën. Moo tax ñu décaler pont bi ci côté ci latéralement, mais waxuñu ñu décaler ko pour éviter benn stop kër wala leneen. Donc lii ñuy wax information nga xam ni ki ko joxe xamul luy pont, xamul luy tali, ndax du métier. Loolu dafa doon wax lu ko neex ak influence ay nit ñi. Moo tax ñu tene ñu waxoon ni fokk ñu invité nit ñi, wax leen li nga xamante ni invité yéen journalistes yi nga xam ne yéen ay yóbbu xabaar yi ci nit ñi, ñu wax leen li nga xamante ni moo am pour nit ñëpp xam li nga xamante ni moo am ci pont bi. Loolu nag li ko indi lépp mooy ñàkk collaboration, parce que je pense que sénégalais bu nga xamante gis nga ñuy liggéey fenn, am nga droit dem liggéey. Boo gisee leen loo jaaxal, am nga droit seet ñiy liggéey, nga dem laaj leen lan moo li la jaaxal ci liggéey bi. Loolu nag amul, waaye pour jàpp li ñu mën jàpp daal mooy li mu wax dafa wax lu ko neex naan pont bi dafa incliné wala pont bi dafa désaxé. Loolu lépp dara amu ci. Ndax déjà largeur pont bi bokkul ak pont boobu njëkk. Largeur bi moo gën a rëy, gis ngeen ko. Passerelle am na, passage piéton yu nga xamante ni, trottoir yu nga xamante ni ci la nit ñi jaar ak ñaari côté yëpp. Donc déjà mënuñu bokk espace bi pont bële occupé woon ak espace bi mënut a bokk. Te pont boo koy xool dafa am lu nga xamante ni lu c'est primordial pour ngay liggéey pont, mooy culot yi nga xamante ni mooy ca commencement ca wa yéegukaay ba ak wàccukaay ba. Il faut nga kale ko fu nga xamante ni ndox mi nga xamante ni exceptionnellement fa la niveau ndox mi mën yem, foog mu génne ko pour bu ndox mi bëree du mën a pont bi du mën a noyé. Loolu moo tax comme li ko Ba waxee léegi nii, pont bi dañ ko war a xëcc, dañ ko xëcc, loolu am na. Comme ni ko Bakku waxee aussi, suñu mbokku pirogue yi Guet Ndar ak waa nappkat yi fi nekk, seen gaal yi il faut muy jàll, parce que gis ngeen problème bi am ci pont Faidherbe bi. C'est vrai que tablier bi fa mu nekkoon la ko yëf, mais actuellement bis bu nekk ñu mbëkk ko. Du ñu xaar marée basse, dañuy xaar marée haute ñu jàll. Donc ñun aussi l' expérience dañu war a jaral, daf ñu war a servir à quelque chose. Moo tax ñu ne fii aussi il faut ñu yëkkati pont bi ba nga xam ne gaal yi en toute saison dans muy en toute période, muy marée haute wala marée basse, gaal yi daañu mën jàll. Loolu moo tax pont bi jege nii xëccu ba nga xamante ni dootuñu am benn problème.
Lii nga xam ne moom mooy nin ko tëggee pont bi si boppam dafa wuuteeg pont bi fi njëkkoon ni mu nekkee woon. Léegi lan moo si seen xalaat yéen?
Waaw, mais xam nga pont bi fi nekkoon bokkul, parce que technique yi aussi day avancé. Sénégal day dox. Pont boobu pont mu ne comme ni ma ko waxee, pont mu nit la woon, pont mu piéton la woon ak pont mu ay saret ak ay voiture. Pont bi même convoi exceptionnel mën na fee jaar. Donc loolu moo tax ñun aussi bu ñuy defar aussi ci li ñuy defar dañuy def lu ànd ak jamono, parce que réew mi dox na, àdduna day dox. Pont bi defar nañ ko ba nga xamante ni charge yi nga xam ne ñoom la nit ñi di utiliser usuellement ci réew yi, muy fii ak Europe yëpp, pont bi mën na ko supporter. Moo tax ñu yaatal ko ba nga xam ne deux fois une voie la, ñaari camion mën nañ fa rombante ak trottoir yoo xam ni nit ñi côté bu leen mën a jaar mën nañ fa jaar, muy gauche droite. Donc c'est pas le cas, du bokkul ak pont Faidherbe bi nga xamante il fallait reconstruire, réhabiliter l'ouvrage à l'identique. C'est pas du même esprit. Loolu moo tax pont bi différencier ak pont bi fi nekkoon.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Pont mixte la. Li ci kaw weñ la, mais dal dafa am dal boo xam moom ci leen taxaw ni après dañu war def goudron ci kawam. Appui béton armé la, mais loolu dafa amoon ay modification, parce que comme ni ma ko expliqué boo ko wax na ko, liggéey da nga koy door rek, même boo kalee lépp booy liggéey foog nga modifier pour def lu baax, ndax liñ ci jublu mooy def lu baax. Li mu commencé ci yéen mooy tali yi. Tali yi xam ngeen ni li fi nekkoon goudron la woon. Goudron bi baaxul parce que environnement bi mu nekk dafa bari ndox, boo fi defee goudron dafay yàqu. Loolu moo tax ñu def ko radier. Comme ni nga ko waxoon, 250 mètres la woon, yokk nañ ko ba 1 kilomètre 800. Ndax pont bi aussi, comme ni ma koy faral di wax, boo defaree pont te nit ñi mënu fa agsi, amul solo. Donc il faut nga defal tali accès yi ba nga xam ne daan mën a jaar accès ci pont bi. Loolu moo tax ñu changé données yooyu, yokk ci électrification aussi. Donc loolu fokk délai bi yokku, moo tax délai bi 21 mois la. Donc en principe fin mois de janvier bi la ci la liggéey bi war a jeex, incha allahu taala.
Ñaata lañ ci def?
3 milliards 7 millions moom la pont bi jar. Te état lépp état du Sénégal moo ko financé.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.